صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillah. Jox ko ñooñu tey. Sëriñ Bass Abdou Khadre, ñu jiital nga may ñu suñu nuyoo jëme ko ci xalif général kullu murid, Sëriñ Cheikh Mati Lay Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg ci sunu kanam lool ak njaboot gi yépp. Alhamdulillah. Taskatu xabaar yi nga xam ni dénk nañ ñu li nga xam ni moom mooy seen kàddu, kàddu sant, gërëm, di ñaan lii nga xam ne moom la ñuy dund, Yàlla matal ko ci na mu gën a rafete ci barke Serigne Touba. Dugguleet ci wàll wi nga xam ne moom mooy taxawaay bi jëme ci comité d'organisation bi nga xam ne moom nga jiite, sëriñ bi, Sëriñ Bass Abdou Khadre, mu jëm ci taxawee taskatu xabaar yi nga xam ne tey dañ naan fu ne jóge nañ ko ci réew mi, ba ren ñu ràññee ci sunu doomi ndey yi nga xam ne ñoom ñoo jóge ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Gambie. Waaye it am na ñoo xam ne jóge nañ ci ay dëkk yu gën a sori ci bitim réew. Ñoom ñëpp seen yitte di taaral li nga xam ne dafa taaru ba pare, muy liggéeyub Xaadim Rasul Sëriñ Touba di màggal gi. Sunu kàddu ci dañ ci wàll wi nga xam ne moom mooy tënk, dañu koy jëmee rek ni ma ko waxee ci cant gi, ndax it bu fekkoon ni dañuy wut li nga xam ne moom mooy xabaar kese, ni ngeen ko tëralee mu jëm ci caravane bi, te ren mu am ay coppite yu am solo, ndax ñu topp tànk ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi ci ay gox yu bare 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 yoo nga xam ne duma fi nekk di ko lim, waaye mu wone rekk la mu liggéey ak la nga xam ne moom moo ci pas-pas, lépp ñu doxuñ ko ci li nga xam ne moom mooy taxawaayu lislaam, wone ne la mu doon def ba léegi njeexital yaa ngi fi, alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu fesal nañ ko ci li nga xam ne moom mooy télévision yi, dëgtal ko ci li nga xam ne moom mooy rajo yi, bind ko ci li nga xam ne moom mooy tasukaay yi, muy journaux yi, ba ku nekk naatableetul gannaaw ba nga xamee ne xamoon nañ ca lu bari démb ak bërki démb, ne ki nga xam ne moom mooy Xaadim Rasul Serigne Touba, taxawaayam day bis bu nekk ay jàngat yu am solo moom lañ ciy jële, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi, rawatina li nga xam ne moom mooy jamono ak xat-xat yi nga xam ne moom moo ci nekk. Te moom loo jàng ci moom day doon buntu ful ci yow mi nga xam ne yow yaay jullit, yow mi nga xam ne yow yaay taalibe. Comité d'organisation bi seen pas-pas ñu gunge ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xabaar yi ci fànn boobu, won leen lu nu xamutoon, jàppale leen ci yombalal leen ko. Loolu dinañ leen ci gërëm, di leen ci sant, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye it yamat ci loolu, ndax Ñi teew ca fa nga xam ne moom mooy Ndakaaru, Carrefour ba nga xam ne moom lañ doon amal ca fi nga xam ne moom mooy Masalikul Jinaan, njàngat ya nga xam ne moom moo ca génn te boroom xam-xam yu wér taxawe ko, laabire ko, jottali ko. Yaakaar naa ni ay bunt la yu bari yoo nga xam ni fii ak ay weer sax lay wax, jëm ay at, mën nañ ci di gëstu, di génne, di ko yaatal, di ko gën a leeral. Loolu it dafa jëm ci taxawaay bu rafet bi nga xam ni moom la comité d'organisation bi nga xam ne moom nga jiite sumb ay at a ngi nii ci ginnaaw, ngir gën a joxe rek njàngat ci wàll wi nga xam ne moom mooy liggéeyu sëriñ bi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag bu nu dëgmalee li nga xam ne moom mooy bisub suba bi, te mooy xew-xew bi, te mooy jaar-jaar bi, te mooy yoon bi, sëriñ bi bésam boobu nga xam ni mënuñu ko dendaleek benn bis ci réew mi nga xam ne moom mooy réewum Sénégal, ndax ca la màndargaale li nga xam ne moom mooy digganteem ak Yàlla subhaanahu wa taala, ràññee ca, ñu gën ko caa ràññee it ne moom de moom mooy Xaadim Rasul, mu liggéey ci liggéey boo xam ni ba léegi moom mooy baawaan. Li ñuy ñaan Yàlla moom mooy Yàlla matalal ñu ba ñu fekke loola, ba dund ko na mu gën a rafetee, ànd ko bépp jullit ci àdduna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon foofa la ñuy tënke sunu kàddu, di leen gën a sargal ci wàll wi nga xam ne moom mooy cër bi nga xam ne moom la leen sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Mati lay jox, nga ànd kook ñi nga xam ne ñoom nga ko àndal ci biir comité d'organisation bi. Te tasukaayu taskatu xabaar yi yépp tey damay wax ni ci Sénégal ku ci nekk la ñu séntu woon ci yow def nga ci, te doyalaguloo ci wàll wi nga xam ne moom mooy sa defil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ñoo ngi leen di siyaare ci turu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne moo jiite communication ak culturelle, te tey mu jiital ma ci li nga xam ne mooy wàllu presse, muy comité presse bi, ci ndigalul sang bu baax bii toog di Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Abdoul Khadir. Damay wax ne balaa may wax dara, dafa am ak cant gu nga xam ne dañ koy jël ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Cheikh Mouhamadoul Bassir, ànd ak Serigne Abdoul Ahad ci liggéey bii mu ñu sant, di ko sant Cheikh Mouhamadoul Bassir mii nga xam ne moo toog, ci baaxe gi nga xam ne baaxe nañu ko ba mën ñoo boole ci tey jii ñuy nekk di liggéeyal Serigne Touba. Ndax murit bu nekk li ngay xënte woo mooy liggéeyal Serigne Touba. Kon nag képp ku la ci boole rek desalatu la dara. Kon Mbàkke, ñoo ngi lay sant bu baax ci turu Cheikh Abdoul Ahad ak turu comité presse bi nga xam ne moom lañ jiite yépp. Mbàkke, di la wax ne daaw bi nga xamee ne presse bi ñëw nañ fii, ñi ngi toll woon ci 450. Daaw jéeg ñi ngi toll woon ci 340. Waaye Mbàkke, ren ñoo ngi toll ci 692. Nga xam ne maanaam juróom-ñett moo ko manqué 700. Te li nga xam ne daaw teewoon na ci ay organu presse tolloon na ci 68. Ren jii dem na ci 148. Fi nga xam ne fi lañ leen daan dalal, ñaar rek lañ daan am. Waaye ren ci seen ndigal, Serigne Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Modou Mbacke mi nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm ci hébergement, góorgóorlu nañ ba am ñett sites yoo xam ne yu mag a mag la. Ci biir site yooyu tamit góorgóorlu nañ ba waxtu wu nekk, waxtu añ, danañ leen yóbbul añ bu doy, boo xam ne képp koo xam ne jógee nga sa kër ñëw fii ci Touba, añ ba nga xam ne moom nga bàyyi sa kër, bu ko bii dàqul tamit du dàq booba. Te suñ noppee tam dinañ leen jox ay fruits, dinañ jox leen lépp li nga xam ne war naa ànd ci añ. Noonu lañ koy defee ci reer bi, noonu it lañ koy defee ci ndékki li. Te loolu lépp Mbàkke di ci sa ab liggéey. Beneen bi ci topp mooy journaliste yi nga xam ne ñëw nañ fi yëpp, balaa ñu doon ñëw, ñi ci ëpp ñëpp dañoo yóndee woon ngir ñu defar leen ay carte. Waaye képp koo xam ne agsi na fi tamit, bi mu ñëwee fekk na ñu defaral ko ko, Ba am koo xam ne dañ koo tànnoon muy Moustapha Gueye, mi ngi fii ci mbaar mi, ñu jox ko carte yi ba ñëpp jot nañ ci carte yi ci niñ ko war na jotee. Waaye nag ma leen di xamal ne yéene ji nga xam ne nii moom la sëriñ bi am te jaarale ko ci loxol sëñ Abdoul Ahad, muy ñetti sites yooyu nga xam ne am nañ ko ren, li ñu fas yéene di ko am mooy kër goo xam ne maison de la presse lay nekk, boo xam ne presse bi nga xam ne ñi ngi jóge fépp ci àdduna bi, buñ ñëwee foofu la ñuy nekk, nga xam ne duñ tàqalikooti. Bu loolu jàllee it, nga may ñu nag ñun ci nga xam ne ñooy comité presse bi tamit ñu santal la sa doom ji nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ndax moom li nga xam ne nii def na ko ci liggéey bi nga jox ko ko, rafetal na ko lool. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di la ñaanal tamit Yàlla lii nga xam ne nii def nga ko ren mu rawoon daaw, ñoo ngi lay ñaanal nga fekk ko déwén, te bu déwénee nga def lu ko raw ci ndigalul sëñ Seydou Maxtaar. Ñoo ngi sant nag presse bi bu baax a baax a baax, surtout presse locale bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp te yëngatu ci wàllu presse, di leen delluwaat ak nuyoo, te tegaat loxo nuyoo bi ci loxol ñi nga xam ne ñoo wax ci seen tur, di Pape Ahmadou Fall ak Abdoulaye Bamba Sall. Leen jot li kàddu yi cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci ki nga xam ne mooy kilifa yoonu murid yëpp, di Serigne Cheikh Sidi Mokhtar. Yàlla ko fi suñu borom bàyyi mu yàgg lool tam ànd ko wér, ndax li ñuy def lépp ci xalaatam ak ndigalam ci lañ koy defee. Leen sant ci liggéey bi nga xam ne lu leen war la ngeen di ko def, waaye nag nit dees na ko sant ci li ko war mu def ko. Kon ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla suñu borom dimbali leen ci, defal leen ndam ci liggéey bi ngeen di yëngatu, barkeel ko, ndax képp koo xam ne yaa ngi wax ñëpp di la déglu lépp, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, responsabilité bay nga jàpp naa ne itam natt bu diis la. Ku ko xam nag rafetal ko, suñ doon daa la ca defal tawfeex, ndax wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi. Suñu borom bañ na ko ba ab yonent bu mas a yónni sax faaw dañ la jox kàddu nga mën a déggante ñi ngay wax. Wa anzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim, ci la communication dugg. Wa laqad wassalnaa lahumul qawla la'allahum yatazakkaruun. Ba lépp itam di lu suñu borom di wax ci alquran, di wax li nga xam ne war nay jóge ci nit, ñu di ko jox jolaate ba moo indi ar-risaala, moo indi lu bare bare. Kon ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay ci màggal gi, ci li nga xam ne war na leen ci ngeen xam ko te def ko, muy fexe ba mboolem li nga xam ne ñu ngi ko doon dund ci màggal gi ak leeral dara ci mbirum Serigne Touba, ba ki ko xamutoon man koo xam jariñ ci. Ndax Serigne Touba day jëmm joo xam ne suñ boroom da ko wàcc ci kaw suuf ngir mu xettali mbindeef yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy xamal nit ñi, boo ca fasee lu baax rek dañ ci am ngërëmul suñ boroom, ndax dafa wax ne allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za naf'in bila darari. Borom njariñ lu àndut ak lor la. Loolu nag képp ku koy xamal nit ñi di leeral ay jaar-jaaram, boo ca fasee lu baax, ndax innamal a'maalu binniyaat, boo ca fasee lu baax rek suñ borom daana ca fay fay lu rëy rëy. Kon ñu ngi leen ci ñaanal liggéey bi nga xam ne yéen a ko doon def ci màggal gi, te màggal gi Serigne Touba da cee dële loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët, ndax waxoon na ne ñaar bu ñu dendee, kii di ko màggal, kii di ko ñàkk a màggal, waxtu wu ne muy seen la ko kee di tiime. Kon nag Mboolem lu ci ñu def rek na xam ne boppam la koy defal, kenn waru ci sant, waru ko ci sant. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na nga teral sa gan. Te Serigne Touba doon ko fonk teraanga ak bernde. Loolu rek lañ jublu ci dàkk bëggu Serigne Touba ci bis bi. Te bi muy digle màggal gi ci ama masasin 1340 ci njaarim, lam ci njëkk a def mooy rey am xar joxe ko ay bernde, wax nañ ko ci sant la Yàlla. Kon képp koo xam ne wuy si nga wooteem boobu, ñaari teraanga rek mooy li war ci yow, mooy teraanga ji nga xam ne ñam la wuñ lay jox nga di ko jëfandikoo, ak bernde yoo xam ne ci wàllu ruux lay nekk. Loolu rek mooy li indi lii. Bernde yi ñuy berndeel nit ñi ci wàllu ruux nag, yéen bokk ngeen ci ñu koy jàllal bu mën a àgg ci nit ñi. Kon yéen itam ngeen xam ne responsabilité bu rëy ngeen yor. Te sunu borom rasulullahi dafa wax ne ñi ëpp ci ñi daanu ci sawara, hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala manaaxirihim illaa xasaidu alsinatihim. Ñi ëpp ci ñi tàbbi sawara, boo leen laajoon la leen fa tax a tàbbi mooy wax juñ wax. Kon kàddu dafa diis. Képp ko sunu borom jox nga xam ne responsabilité bu rëy la. Kon loolu itam li ngeen ci jàllale muy lu baax, yal na Yàlla gën ko barke, defal leen ci tawfeex. Bala maa jeexal itam nag, mënumaa ñàkk gërëm bu baax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ndax ni ma ko waxee rek, ñun ñëpp suñ bopp lañu jël, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa waxoon ne seet naa ko ci biir ak ci bitti, ci kaw ak ci suuf, waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy bénéfice bu mu pertement. Kon képp kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax daa wax ne Sëriñ Tuubaa di liggéeyal ko yomb na lool, ndax day féetewoo coono ba bàyyi la sag ba. Kon lu ci nit def rek mbirum Sëriñ Tuubaa la, ndax yoon wi moom Sëriñ Tuubaa da ko liggéey defar ko ba mu noppi. La mu waxoon Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké ne ko yoon wi de liggéey naa ko ba li ma ci war def lépp def naa ko. Maa ngi mel ne bàgg rab bi nga xam ne dafa defar ay séram, bàgg bi nga xam ne dafa defar ay séram ba mu jekk, mu denc ko ci barab. Lu soxlaa génn rek mu génn ko, ñëpp lii ana fu mu newoon. Waaye yoon wi moom Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyal boppam lépp, kenn dimbalewu ko ci, amul kenn ko ci jàppale dara. Ndax léeg-léeg bu ma déggee nit di wax sa njàmbaar sax, dama leen di wax ne lépp ku ci gis sa bopp rek da nga yàqu. Ndax yoon wi moom Sëriñ Tuubaa da ko defar ba noppi. Ndax loo xam ne dox na lu yàgg te ak siwoo juddoo te mu wóor la da nga faatu lu yàgg muy des. Boo jàppee doon nga ci dara, yaa ngi nax sa bopp. Kon ñun ñëpp foofu lay ne ci positif boobu fa lañ war a nekk. Ndax gis sa bopp ci jëf da ko yàq. Te luñ ci def rek la maa ngi koy nettali bu yàggut. Dafa am genn kilifa gu mag, gàmmu dafa agsi ci njaareem, sëriñ bi dafa fonkoon gàmmu. Bi gàmmu gi agsee mu def ay teraanga yu baree bare, rey ay nag, rey ay xar, rey ay giléem, togg ay ñam yu bari, ànd ak mbooloo mu baree bari ñëw ci Serigne Touba. Bi mu agsee di siyaare si sëriñ bi, sëriñ bi ne ko ana loo ci jublu woon? Mu ne ko xanaa Mbàkke jéem laa sant ci li ñu defal. Mu ne ko loolu de mënu leen ko, ndax xéewal ga ngeen am ba wëlbati ko di ma defal li maa ko fa def. Kon lay cant ga mooy yëg na maa leen ko defal. Kon nañ xam ne mbooleem luñ mën rek ndimbalu Sëriñ Tuubaa la ak kàttanam. Kon lépp nañ ko delloo ci sëñ bi te xam ne mbirama lépp moo ko defaral boppam, liggéeyal ko boppam ba lépp sotti. Kon ñi ñaan rek ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañu suñ borom nangul, defal ñu ndimbal, defal ñu tawféex. Liggéeyal bi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa itam, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu. Te Yàlla bu ci seytaane tàbbi, Yàlla bu ci bànneex tàbbi, Yàlla bu ci gis suñ bopp tàbbi. Ndax loolu lépp daa bokk ci li yàq jëf. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké rek mënuma koo ñàkk a beral ak cantam, ndax njàmbaaram ak pëstéefam ak taxawaayam. Te li mu àndee man lépp itam dara génnu ci Sëriñ Tuubaa.
Ndax nit bu fekkente ne seen diggante fam tàmbalee mënoo koo fàttaliku, kon lu yàgg la. Te mosoo fàttaliku fu muy jëlee yitte teg la ko, mosoo dégg soxlaam, mosoo koo defal dara. Kooku kon àndub Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek a tax. Fu ñu waxtaanee ba àgg ci biir sax, bu ma waxee rek dara man Sëriñ bi Sëriñ Tuubaa rek laay xeeñtu ci yow, moom laa ànd ak yow. Koo ànd ak yow noonu noppale la noonu nag, mënoo koo ñàkk sant, mënoo koo ñàkk gërëm. Kon ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, ci mi nga xam ne li muy def moo tax muy jëf, ndax sëñ bi moom kenn du koo xam ne yaa ngi jëf ngir moom di ko rëccu rek du am ci àdduna. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di gërëm ñi mu àndal liggéey bi ñëpp itam, bàyyiwuñ ci kenn. Yéen ñi nga xam ne yéene di journaliste yi itam bàyyiwuñ ci kenn. Xam naa cant gi ngeen war a sant rek bu dee màggal gi jeex, conférence de presse bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké dana ko def ànd ko Serigne Ousmane, bu màggal gi jeexee ma ànd ko ñoom incha allah ba man xam li nga xam ne mooy li am ci màggal gi lépp, ndax incha allah suba lañ ci war a tàbbi. Kon lu ak seegut mënu ko wax ba xam fu mu toll. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ndimbal, di ñaanal ñëpp suñu borom ak njëggal, yitte ju fooy àndale suñu borom saafara ko te defal ñëpp tawfeex, ku fi ñëw itam jële fi ak yokkute. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu lenn la ci kàddu yi nga xamante ne ni Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr moom moo ko yëkkati. Jotaay bi nag li ko waraloon moom moo di fexe ba saafuwante ak taskatu xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Nga xam ngeen ni liggéey taskatu xibaar dafa am lool solo ci li nga xam ne moom moo di màggalu Touba, ndax xam ngeen ni tasum xibaar dafa nekk léegi mbir mu nga xam ne ni événement bu moo mënti gis rek da ci am lool solo. Te gis ngeen doyen Fall, mboolem organes yi nga xam ne tudd na leen ñoom ñoo teew ci màggalu Touba, ak itam mboolem taskatu xibaar yi nga xam ne ni ay téeméer téeméer la ñu ñëw rek couvrir si li nga xam moo di événement bi. Tax nag lii di loo xam ne nii ndaje la mu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr ak mbooleem comité d'organisation bu màggal Touba dañu koy faral di def chaque année, di benn reer boo xam ne mbooleem taskatu xibaar dañuy dajante saafoon nuyu woon teg Serigne Bassirou Mbacké, wan ko itam seen Pastef ak seen xeer ci liggéey bi ak naka lañ ko war a mën a fexe ba mu gën a yemb. Yaakaar naa nag loolu nekk lu am am solo, ndax li ñuy wax yanukat yi xaddeen dañuy yëgoo, loolu nekk ndax mbir boo koy def bu nekk rek war ngaa mën a fexe ba yëgoo ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko jiite. Te comme taskatu xibaar yi ñëw liggéey si liggéey Serigne Touba moo leen yëkkati, waaye itam ñëw jàppale comité d'organisation bi ci lu jëm ci wàllum communication bet moo leen yëkkati. Kon yaakaar naa ni lii lu am am solo la. Nëga ni si daaw la ñu ko defoon, ren itam def nañ ko ci anam bi ñu ko defee woon, mu nekk lu am solo. Ñu leen di sant, leen gërëm, di gërëm bu baax a baax waaye xarala yi ñu àndaloon, Sëriñ Maam Thierno Faye ci cadrage bi, Soxna Awa Ndiaye ci kàddu gi, di leen dig daje suba ak jàmm, di leen ñaanal guddib jàmm.
صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.